Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen 1000 2007 ci ndimbalul Borom bi subhaanahu wa taala. Di ñaan Yàlla ñiy waaj ak ñi nga xam ni ñi ngi financé ñiy dem, ndax am na ñoo xam ni demuñu Màkka, waaye ñi ngi dimbali ay nit ngir ñu dem. Jombul dem nañ ba ñëw, wala am nañ ngàntul dem, waaye ñi ngi dimbali nit ñi ngir ñu mën a aj Màkka, aj Màkka gu ànd ak lam war a ànd lépp. Yal na Yàlla àggale yéene yooyu. Mbokk mi ni ndax listixaar bi nga xam ni daa nga ko def ci booy bëgg a tukki wala looy bëgg a def, ndax dinañ ko def ci aj Màkka? Ah, boo ko xoolee ci la gën a yell sax, dinañ ci ñëw. Mook mbokk mi nee na bëgg naa dem ren, waaye bëgg na taskiir, dollil ko ay waajtaay bala moo dem, donte mus naa aji sax, waaye sàkku na daal ay laay biir yoo xam ne day jóge ci waxtaan yi. Yooyu noo ngi ci incha allahu ci jamono yi nu toll nii di jamono yi aj. Tey jii di sent bu njëkk fii ci Sénégal, nga xam ni bu weer wi feeñee rek asrul xurum day daal di tàmbali, muy sul xeela ak sul xijja ak muharram, nga dem ba ci rajab daal ci bokk, muy ñeenti weer yooyu. Asrul xaj yi nag xam nga ni moom sol xeela buñ ne tey la séntu bu njëkk rek, kon dugg nañu ko. Alhamdulilah, bu njëkk sax aj Màkka nit ñi daanañ fa gën a yàgg, waaye léegi am na réew yoo xam ne ñoom seen aj Màkka sax mooy gën a gàtt bu Sénégal, ndax dañuy xool l'essentiel bi rek, ñu fexe ba loola fekk leen fa. Lu la ci baax nag, ndax léegi loo fa gën a yàgg aj bi di gën a cher, te ñu ëpp ci ñiy aj ñëpp ay fuqara lañu. Faqir nag mooy koo xam ni lim am doyu ko. Waaw, bokkul ak miskin. Moom miskin moom daa amul dara ba munta toog te génnu laaj, bu laajatu rek dutu lekk, dutu dund. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Lañuy sàkku ci kii aji Màkka ay adab, muy ay teggin yu yelloog ak li muy bëgg a def. Ponk bu rëy la ci diine ji Yàlla jël ci ñu tuuti par rapport ak ñi ajiwul, ñooy gën a bari at mu ne, réew mu ne. Ñu tuuti ñooñee, boo ca bokkee war ngaa xam li ngay bëgg a def. Kon min muridil xaj yi, muy ki bëgg a aji nama aji, njëkk muy jublu ci aj googu day def li ñuy wax taxalli min al xawa wa xusuus nafsi, wa yujaddidu tawbatahu wa yuxallisu al amal, li xawlihi sallallahu alayhi wa sallam: maa xalla amalun maa ixlaasin wala yaqbalu llahu min al amalin illa ma kaana tayiban, ay xaalisan li wajhi al karim. Subhaanallah. Mbokk yi, li ñuy sàkku ci kii aji, mu summeeku ci lépp loo xam ni bànneex ciy dugal nit, waaye xam nga ni lii am na lu ko gën, dangaa topp sa bakkan rek. Summeeku ci sikki bakkan, loo xam ni lii de xam nga ni am na lu ko gën, wala moom sax bokk na ci li nga xam ni dafa bon, dafa ñaaw, dafa yées. Waaw, yii yépp danga ciy summeeku. Nga def lan? Wa yujaddidu tawbatahu, mu daal di yeesal ak tuubam, yeesal ak tuubam. Mbokk yi, boo tuubee lu jiitu ngay dem, ngeen baal ma, bu Yàlla nangoo tuub googu, xam ngeen ni loola dara dara gënu koo dal xel. Di dem Màkka fekk yóbbaale woo bàkkaar. Subhanallah. Waaw, nga lan? Wa yuxallisul amala, nga daal di tàmbalee nag. Bu fekkee yaa nga doon sellal sa jëf, jaamu Yàlla yi ngay def sa diggante ak sa boroom, jëflante sa diggante ak nit ñi yépp, nga teg ko ci fa mu war a tegu. Gis nga, Ndax loolu hadiis bi ma jàngal léegi ni jëf lu néew mukk feek sell na daal. Waaw, maa xalla amalun maa ixlaas, nee na jëf ju sell rek nee na tuutiwul. Waaw, te Yàlla du nangu jëf ju dul jëf ju sell jooju. Maanaam jëf ji danga ko def ngir Yàlla rek mooy jëf ji sell na. Waaw, wala yaqbalu llahu min amalin illa ma kaana tayiban ay xaalisan li wajhihil karim. Aju màkk ni mu rëye, ni mu mettee ci yaram, ni mu mettee ci poos, rawatina boo santee Mbóoj wala Jeng. Waaw, xanaa waroo caa jublu leneen leneen lu dul Yàlla yi kese kese kese. Loolu yomb na mbokk yi, war na yomb. Kon taskiir mi ngi lay fàttali sa jubluwaay na Yàlla yi kese. Luy dem ba ñëw am nga beneen yokk, beneen daraja, weneen turuñ lay wooye loolu déedéet, bul bàyyi xel yooyu yëpp yëpp. Am na ñuy dem ba ñëw sax ñaa man day wax dëgg Yàlla sama turu jëkko de ma buñ ma ko mënee wooyee rek. Ndax alxaaj ci arab mooy kii préparé ngir jóg dem aji. Bu feek aj gi jeexagul alxaaj la tudd, mooy aji aj ji. Bu ñibbisee nag jeex na, aj ga jeex na, ajatul. Waaye nag xam naa comme léegi day gis fii koo xam ni Ablaye Wade, président Ablaye Wade lañ koy wooyee ndax musoon na koo nekk. Waaw, musa nekk ministre ñu koy wax monsieur le ministre, ku musa nekk député ñu koy wax honorable. Xam naa moo taxit léegi aji ba aj gi jeexit, ginnaaw moom alxaaj ga jeex na ba léegi ñu bàyyi ci tur wi Alaaji diw. Waaye daal Alaaji diw gënal la diw kese. Ay koy buñ ne Jëtu Jeng nanga ko yemaleeg ñu ni Ajaa Jëtu. Waaye bu ñu nee Jëtu rek nga defe ni nga mer nag, defe ni yow dañ laa wàññi. Ah, Ajaa du noonu. Waaye moom samam jëtu moom melu noonu moom xam naa ni moom. Mbokk yi, kon dinañu sopp ci kii aji ci waajtaay wi mu tàggu ñaari waajuram bu bëggee def arata aju ko farata gi insha allahu. Am na ñu ni sax dafa war mu tàggu leen bu fekkee ñuy dund. Bum ca yam mu sàkku seen ñaan ak seen ngërëm. Sàkku ngërëmu waajur nag la ca gën moom doo ko ko wax, waaye boo koy defal rek waajur la nga ko war a defal, rawatina léeg-léeg nga defal ko lu kawe njortam, lu mu foogul woon, fokk mu gërëm la. Kon sàkku ngërëm ñaan mën nga koo sàkku ni ko defoon na ñaan kat dugg nañ ci waajtaayu aj wi ndax Yàlla mottali ko, dina ñaan incha allah. Waaye maa ngi sàkku sa ngërëm nag moom déedéet, ñëwal nga di ko defal yoo xam ni bu fekkee daa nga ko def continuer ci, boo ko mënee yokk yokk ko, ndax dangaa bëgg mu gërëm la bala ngay dem. Ala kulli xaalin, ndax li alayhi salaam wax ni afdalul amali birrul walidayni, li gën ci jëf yi mooy topp waajur. Moo tax alayhi salaam daa wax daal yéem na daal kii nekk ay waajuram te amu ci àjjana daal, kooku daal moom xaj nañ ko lépp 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 lépp. Mbokk yi, nañ jox waajur yi gëdd yi. Mbokk yi, noonu du ñu ay européen. Ca européen ya koy def nag laay wax, ña nga xam ni waajur moom ab nawle la rek, bi nga amee 18 ans daanaka nga séparé wook moom. Waajur day wax bu dul dëgg nga ko waxoo dëgg, da ngay nar nar sa yaay wax wala sa baay wax nga ko tima allahu akbar. Ni noonu su yëfi bopp boo koy def yow yaa koy defal sa bopp, moom waajur la, yow doom nga. Déedéet, bi fi nga xàmmi ko ba fi ngay tàggale ko sa waajur mu jiitul wala nga jiitu ko, bu fi changé comportement. Même boo moomee réew mi, boo nekkee xalifa général, boo ak loo mën a nekk, imam bi, nangam bi, ah mbokk yi, foofu la lislaam di séntu waajur.
Waaw, dinañ sopp ci moom wala day war na ci moom mu tàggu kim ameel bor. Am na sax ñu ni bala nga aji Màkka da ngay fay say bor yépp yépp, ndax lan? Ameel nga nit àq, boo fayee bor yi li des mënta aji Màkka waragu la. Xëy na nag am na kuy liggéey liggéey boo xam ni fu mu toll li muy jël di ci liggéey di fay, loola toujours mi ngi am bor bu mu war a ameel nit. Waaye boo gisee lislaam di nu binduloo wut ay seere bu ko matee yépp. Waaw, kon kooku nga jëflanteel nga yëgal ko ni ko da ngay aji Màkka. Boroom xam-xam yi am na ñu ci bind lu mel noonu. Waaw, kon su ko defee te alayhi salaam la mu waxan saa'ibu dayni masuurun yawmal qiyaamati bi dayni. Waaw, moo tax kon bor moom mbokk yi nanu ko ragal te bu nu ko ñemee. Waaw, sopp nañu mu listixaarlu mbokk mi doon laaj mu tànnloo suñu boroom. Bu ñu demee ci imam Buxaari mu wax ni alayhi salaatu wasalaam day saaba yi dañu ni lanu daa jàngal listixaar ci mbir yépp, comme ni mu nuy jàngalee saaru Alxuraan wu ñëw munu koy jàngal ngir bëgg nu xam ko mokkal ko, noonu lañ doon xamale lii di listixaar muy tànnlu. Waaw, bu dee ci wàllu aj nag ba tey mënees na ko def. Waaw, ndax moom day yombal say mbir, da lay teg ci aw yoon rek, yoon woo xam ne moom boo ko defuloon du yem ak nga def ko ci sa xel ak ci sa dalu xel. Waaw, kon listixaar day nekk sunna, sunna. Waaw, kon buñ koy def luñ koy defee, am na ñuy wax ni day julli ñaari rakka yoo xam ni ay rakkay naafila la koy yéene. Am na ñenn ci boroom xam-xam yi ñeneen day jàng rakk bu njëkk bi xul yaa ayyuhal kaafiruun, moo xam da ngay bëgg a jënd kër, da ngay bëgg a tukki beneen tukki bu dul aji, da ngay bëgg a sëy, da ngay bëgg a dugg ci sëy, nga tànn lu boo defee ñaari rakka yi, beneen rakka bi nga jàng ginnaaw Fatiha xul huwallahu ahad. Te wax nañ ni loolu la imam Nawawi yu tànn. Imam Zeynuddin al Iraqi mu ni nga jàng ci rakk bu njëkk bi wa rabbuka yaxlaqu ma yashaa wa yaxtaar, aaya boobu. Rakkam ñaareel bi wa ma kaan li muminin wala mumina. Waaw, mu ni bu jàngee leneen lu dul yii ma wax nee na dagan na. Léegi nag boo jàngee ñaar rakk yi ba sëlmal looy wax? Nga ne allahuma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika al azimi fa innaka taqdiru wala aqdiru wa taalamu wala alamu wa anta allaamu alxuyub. Allahuma in kunta taalamu inna zahabi lil xajj fi hadihi al xaal, nga daal di tudd la nga bëgg a tudd boo tolloo foofu. Xayrun lii fi diini wa maashi wa aqibatu amri aajilahu wa ajilhu, aajilhu wa ajilhu, faqdirhu lii wa yassirhu lii summa baarik lii fiihi. Wa in kunta taalamu annahu sharrun lii fi diini wa maashi wa aqibatu amri ajilhu fasrifhu anni wasrifni anhu waqdir li alxayra xaysu kaana suma radni bi. Mu ne mun nag boo waxee la ba noppi nag suma yem di bal istiqaaratin lima taraxtu lahu nafsa. Kon ñaan gi buñ la ko doon tënkal, won nga Yàlla ni ko yow xamoo mënoo, Yàlla moo xam man lii ma di ko bëgg a def muy tukki bii di aj Màkk.
Bu fekkee ni gis nga ni moo gën ci sama dund, gën ci sama, bu doon leneen nit da nga naa ci tukki bii may dem réew sàngam wala nangam bii may bëgg a jënd, bu fekkee moo gën ci sama diine, gën ci sama dund, kon nanga ko daal di gaawe. Aajilhu mooy nanga ko gaawe. Kon te nang ma ko jàppandil, te nang ci def barke. Bu fekkee nag xam nga ni musiba la ci sama diine ak sama dund ak ci sama mujj, Yàlla kon nanga ko yeexe, nang ma ko teggil, te nga defal ma lu baax, aw jiw ak ngërëm. Kon ki doon wax wàllu woowu, ñaan googu boo ko munta jàppit, jàngkat boo ko laajee rek mu wuli indil la ñaan googu, nga daal koy bind. Soo munta bind, munoo liir, nga daal di mu def ko ab son, nga diglu son boobu. Looy bëgg a duggati nga defal ko sa bopp te listixaar. Waaw, jëdugale nag ak Sëriñ Xaadim mu sell ma nga xam mu doy la, nga wax sa soxla, ñu ko waa dooma ci xoolal dara ba xam. Moom xam na listixaar yu dagan yu muy def, jombul am yum la ci tegtal ala kulli xaal. Waaw, ak sopp nañ ci kii aji Màkka préparé, bu defee yooyu mu bind ay ndénkaanam, xool, waajal ab yóbbalam. Waaye yëpp nag li ma jëkk wax, bu ko defee mën naa am ak ragal Yàlla, ndax waajtaay yu bees mi la wasiya bi, ndax xamul day ñëwaatam déet. Mel na ni waxtu wi kat jot na, déet ñëwaat incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.